اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله المنان الذي أسلكنا بمسالك الجنان وأخرجنا من مسالك النيران بجاء حوز زمان سي أحمد بامبا المخوان. أيها شيخ وشيخات، أيها المؤمن والمؤمنات، أيها المسلم والمسلمات، أيها المحزن والمحزنات، ويسرني أن أوجه نحو زيارتكم سلام من أقماء قلبي معمل منها تفوه مقبه وترام وسوق. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal suñu baay mi nga xam ne lii yépp ci keppaaram la xewee. Suñu borom teeru ko ak maraaka yërmande, yéege ko ci àjjana yi gën a kawe. Di siyaare mboolem njaboot gi nga xam ne si ñoom la fi bàyyi te ñu taxawe lii. Di jiital ci nuyoo boobu Baye Mor Sène Ñang Jaaga mi nga xam ne moom moo fi toog tey toogaayu Baye Alaaji Asan. Di siyaare mboolem dëkkandoo yi ak mbokk yi ak fu ñu mën a jóge. Honorable député, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la wax aksil ak jàmm, dalal ak jàmm. Di siyaare mboolem jamia bi, di siyaare waa daara ji, di ci jiital Babacar mi nga xam ne moo jiite njàng mi. Lii nag dafa nekk loo xam ne lu amaam solo la, ndax tey adduna bi àgg na foo xam ne ci coono ak jafe-jafe. Ñu nekk ci réew moo xam ne dañ koy tudde Sénégal. Raaya boo mën a am ak médaille boo mën a am, bala ñu ko gën a tagg mu am raaya boo xam ne da nga koy jële bitim réew. Da ngay dégg ñu ne demoon na formation France wala Canada wala feneen ak feneen. Te ñooñu bu dee ci wàllu sécurité wala santé wala leneen, ñoom ñëpp dañoo jommi. Kon tey Sénégal bu nekkee ci jàmm, ne ci kaaraange, loolu li ko waral du lenn lu dul alquranul karim gi nga xamante ne si ñi ngi koy jàng ci réew mi, te loolu waa daara yi dong ñoo ko waral. Kon tey ñoo ngi leen di sant, di am contentement ak mbégte ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne si ni yéen a ngi koy taxawee ci daara ji. Ndax daara ji tey dañuy wax national la, fenn fu nekk am na foo dem di nga fekk ay dongaam, foo dem di nga ko fekk keppaaram, ñoo xam ne ci keppaaram lañ jógee. Kon loolu du lu ndaw. Ki nga xam ne aussi ci moom laa waroon a tàmbulee sama nuyoo, te it ci administration moo fi toog toogaayu président de la république, mooy soxna si ngeen gisoon léegi ma ànd ak moom mu yéeg ci kaw, muy le sous-préfet d'arrondissement de Darou Minam, Maïmouna Baldé, nga xam ne tey moo fi toog toogaayu sous-préfet de Darou Minam, toog fi toogaayu préfet, toog fi toogaayu gouverneur, toog fi toogaayu président de la république. Kon monsieur le préfet, ñoo ngi lay ziare, di am contentement ak mbégte ci sa teewaay, ndax it moom ku fonk daara la, ku fonk diine la, madame Maïmouna Baldé. Donc li ñuy def rek mooy du ñu guddal, dañuy ziare rek kilifa yi nga xamante ne si ni ñoo taxawee lii, di ñaan suñu borom yàggal leen fi ak waa daara ji Daara ji nag suñu daara la, ni ko Allah waxee léegi. Ñun ñoo fi war a jiitu dalal gan ñi, ñoo fi war a jiitu baas baas yi, ndax suñu kër baay la, suñu daara la, te doomu daara lañ. Loolu daf ñuy neex lool. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sàkku rek ñu ñaanal ñu ci li ñu jëm, suñu borom def ci jàmm. Muy xam ngeen ne élection yi tey la 15, la 23 janvier bii nii élection day am. Ñoo ngi leen di ñaan ci barke alquran, parce que alquran, bisu alquran tey moo ñu fa dajale, kon bis bi bisu ñaan la. Waaye fii ñu daje it di béréb boo xam ne si ni wax dëgg Yàlla warees na fee mën a sàkku ñaan, ndax bari na taalu jàngu yu nekk ci réew mi te fii lañ ko taalee. Kon béréb la boo xam ne warees na faa sàkkoo ñaan. Kon ñoo ngi ñaanal ngeen defal ñu jàmm ci li nga xamante ne si ni foofu la réew mi toll. Di sant monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ndax nag avant 2012 suñu gox bii dafa mel ne dañ ko coupé woon, génne ko ci Sénégal. Waaye 2012 ak léegi, wax dëgg Yàlla, gis nañ fi ay yokkute yoo xam ne ci wàllu ndox ak leneen ak leneen yu bëri, parce que lu jiitu 2012, yaakaar naa fii gox bii ku fi amutoon ay moodu moodu yu am solo takkatoo boole seen bopp, ambulance boo xam ne si nii mooy ne ci poste de santé sax mënuñ ko woon a am. Gox bi yëpp benn ambulance fi amoon jaagalaam, mais président tey dimbale nañu ci fànn googu ba poste de santé yi fi nekk, ñetti poste de santé, ñaar yëpp am nañu ambulance. Kon ñoo ngi sant président, jafe-jafe ndox bi wàññeeku na. Donc ñoo ngi sàkku it ngeen ñaanal président, parce que fii bérébu ñaanu la, tey bis bi bisu ñaan la. Donc ñoo ngi sant di gërëm sëriñ bi nag. Dafa am kóllëre gu ñu fasalante woon ak moom, te fas nañ ko yéene matal. Te kenn ku nekk xam na ni nitu Yàlla la woon. Dañoo toogoon ak moom, waxtaan ak moom, mu am ay engagement yu jëloon te naroon nañ ko, muy benn magasin boo xam ne waroon nañ ko tabax ci daara ji, te fas nañ ko yéene def. Kon jàpp nañ ne loola suñ borom dana ci def barke ba man koo taxawee, man koo àggale. Di sant ñëpp, di jërëjëf ñëpp, jërë ngeen jëf.